Salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Man la seen frère Cheikh Anne. Tey mooy le 23 mai 2026. Macha Allah, comme man maay Sonko, dafa mel ni man lañ dàq. Voilà, parce que ndeysaan militants yi, patriotes yi, yéen a baax. Ku nekk may message. Message bi nag dama xam ne comme munuñ tontu message bi, te li ñu baaxoo mën a def mooy wax ci public bi, ñëpp dégg ñun position bu ñu am ci li nga xam ne moo xew, di ko partager ak patriotes yëpp ak sénégalais yëpp nag. Dafa am ndeysaan sànq sama benn grand boo xam ne kenn xamu ko ci politique, mun naa wax daanaka moo ma yar, bu yoonam newul ci politique, bu yónnee ma message ba pare dama dina baax affaire yooyu noonu. Affaire bi mu ngay analyser nag ci Ousmane Sonko, li muy incarné ak li muy woote. Man yooyu daf may yokk espoir, parce que damay gis ñoo xam ne ñooñu seen xel musul xalaat dugg ci waxu affaire politique. Même man sax dafa naa wax: "Cheikh, man jaaxal nga ma, man Cheikh, yow saal xamul la dugal ci politique." Sama grand boobu noonu moo ma message tey, ma lire message bi, après mu woo ma. Damay ñëwaat rek di dalal seen xel rek, di leen wax ne gis nga man màgg naa, macha Allah. Man Cheikh Anne, si xeexu Sénégal bii ak le président Ousmane Sonko, man dama see màgg. Cheikh Anne bi nga xamante ni moom moo nekkoon Cheikh Anne Macky Sall ci diiran Macky Sall bi moo président Ousmane Sonko di jàppante, ak Cheikh Anne bi nga xamante ni diiran bi Ousmane Sonko président ñëw teg président bi ne fi tey, bokkul de. Daf ma gis nga Ousmane, dama koy topp man, tànk bu mu teg buy tegg balaa teg beneen bi ma teg tànk. Man noonu la ànd ak moom. Man soriwu ma ko de, nekk fii de jël distance si ginnaaw. Moo tax gis nga da ngay nekk en l'aise boo taxawee noonu si wetu président Ousmane Sonko. Li ma bëgg a ñëw wax nag mooy bi problème yi démarré, ndeysaan gis naa patriote yu bari wala ñoo xam ne dañ doon wax ne patriote lañ, parce que xeex bi tamit ku nekk wuyu si nañu, doo xam kan mooy kan. Mais bi ñu gañee tak ba nga xam ne alal taxaw na, poste taxaw na, doxalin taxaw na, gars yi doon investir jugal seen alal si xeex bi taxaw nañ, la lépp leer. Da ngay gis ñoo xam ne man ay nit demoon nañ sax si biir xeex bi jëppi ma bay dem si ay patriotes yoo xam ne ñu influent lañ, naan leen moytu leen ñoom Cheikh Anne ñii lu Sonko yàqu ñoo ko yàqule, parce que li ñuy wax xamuñ ci dara. Ba pare nag di dugal si bopp yenn influenceurs yi ñi ñuy woowee ay influenceurs, naan leen Jomaay téye na, am na lu mu xam lu ngeen xamul, am na lu mu téyel Sonko. Loolu demoon na ba ay nit yu ne si réseaux sociaux yi, ñu influencé réseaux sociaux yi, di ko wax ay nit. Buñ ma déggee danañ xam seen bopp. Mu doon jul ñaaw nag, ndax ku dem bay am xel ñaar si président Ousmane Sonko naan Jomaay dafa am lu mu ko téyel, tey leen si mbir mi diggante Sonko ak Jomaay, tey leen si di ko dugal si bopp nit ñi. Loolu lañ commencé woon njëkk a andi. Man ma taxaw résister loolu, bañu ma si dara, parce que man xeex bi man utuma si dara, utuma si sax xarit. Man Yàlla dong laa si jiital. Yàlla dafa ma si yenn lu ma attan. Man ak samay morom bokkuma si ñi ngeen di dégg ay xeex bi liñ si def, liñ si def xeex bii. Gars yi fii ñun don de soi la ñu woote. Ousmane Sonko mu ñëwee woote don de soi la woote. Ki si def dara mooy ki dee, ki ñàkk bakkanam kese moo si def dara. Mais ñun ñëpp ñu ngi dund, ñu ngi yor suñu, ñu ngi dox, ñu ngi def lépp. Sénégal gi sax même Ousmane Sonko, réew mi li muy coow coow li muy bëri bëri, nit ñaa ngi fayeeku weer, dëkk bi lu bëri soppeeku na. Kon yooyu ñu commencé woon di def, sama classe gi convaincre leen si li ñu doon bëgg a dugal suñu bopp yi. Maanaam loolu lañ njëkk a def. Jomaay équipe bi mu amoon, loolu la njëkk a taxawal. Ñii présidence lañ nekk, ñii ñu ngi dem si bureau ministre yi, DG yi, ñu ngi fëgg ay bunt, bëgg nañ bunt yu ubbeeku. Ñooñu ñoo nekkoon si réseau yi, ñu si bari di def contre attaque contre ñun nag. Te pourtant ñun ak ñoom amuñu benn problème. Ñun dañ ne ñun Sonko la ñuy topp, parce que ñun projet bi dañoo dem ba dañ ko nampatal suñu deret, day daw suñu deret. Maanaam Ousmane programme am, projet am nekkatul woon lu ñu ni di ñëw di ñu ko waxaat, parce que dala réer suñu bët ba pare ñu décomplexé, ba pare taggu jiitaluñu alal si suñu kanam, suñu diggante ak projet bi. Moo tax su ma dafa am lu ma dem ba jàng ko sax, xam naa ni ngeen si bàyyi xel. Bu ngeen xoolee guerru leader yi doon am, DG yeeg directeur yi, da ngay dégg ñu naan diw de li mu def si xeex bi, diw li mu def si combat bi. Mais après ñoom ñëpp li ñu def si combat bi dañoo dem dawaat di daw si poste, di xëccoo, ñii bëgg a nekk maire, ñii bëgg a nekk DG, ñii bëgg a nekk directeur, ba si xuloo di si bàyyante, ba si jël ay nit di leen yóbbu internet ñuy saaga wante seen biir. Kon ana don de soi, ana lu ñu doon def? Dañoo investir woon, parce que bi ñu gañee rek ñoom ñëpp dañoo daw. Ñii say mbokk naan la li nga fi def si, li nga def si xeex bi, xaalis bi nga fi def, yow li nga si daj, jox nga Sénégal lépp, ñu ngi jox ñii joxuñu la. Ñu xam si lu bari, am ñu gedd sax génn Sénégal dem ñibbi. Président Ousmane Sonko taxaw na Grand Théâtre wax lu mel noonu.
Mu ne yéen ñun gañeeguñu, defaguñu sax 2 weer, 3 weer, kenn ku nekk di laaj say mbokk. Am nañu si sax bàyyi seen mbokk, seen mbokk yi naan jox nañ ñi, jox nañ ñi si des, jox ñi, bàyyi ñi si des. Boobu Ousmane ressource bu mu yor mooy ñun. Xool leen ñun ñii ñëpp nekkoon si moom, si ginnaawam. Moom mu dem ba bàyyi xel ne même ñi mu jàppoon ne ñoo ko gën a jege bàyyi nañ ko, ba mu leen di wax ne leen xeex bi mu ngi si loxo yi ñi si réseaux sociaux yi. Tey ñun ñëpp am nañ ndam. Mais gis nga li tax ma ne leen man damay dund Sonko, te si laay woo militants yi, si laay woo patriotes yi, si laay woo sénégalais yi, parce que gis nga Ousmane Sonko mbiram mbiru Yàlla la, du mbiru nit, du affaire calcul. Dama leen jox benn exemple. Président Diomaye xam na kan mooy Ousmane Sonko. Xam nga li gën a li maanaam Diomaye li mu teg Sonko tam gën a métti, xam nga mooy lan? Mooy Sonko am na yu muy bañ, mais naa ko ko teg, bu ma ko tegee loolu dana gedd, démissionné, bàyyi pouvoir bi. Mais Diomaye loolu la tenté ba sonn, tenté na ko si dossier martyr yi, nanguwul see wax, tenté ko si det kese bi, nanguwul. Gars yi gis ngeen, ana ñoom Farba Ngom, ana ñoom Aliou Sall, ana ñoom, ana Macky ba si Macky Sall. Mais yooyu noonu yëpp nga di ko def Ousmane Sonko ak li mu doon xeex, da ngay dem ba xam ne ñun taxawaay bi ñu doon am taxawaay bu normal la, parce que xam nañ suñu waa ji Ousmane Sonko li mu gën a bañ la ko Diomaye doon def. Loolu Diomaye defu da ko doon def pour Ousmane mer, parce que dana kii nit kuy bañ la, am na loo xam ne bu ma ko naroon def loo day bañ, ngorom may ko mu toog ci pouvoir bi, day démissionné. Mu def ko ko Ousmane toog, Ousmane dem Assemblée nationale, ñëpp di xaar démissionné, mu ne leen man liggéeyalu ma président Diomaye, Sénégal lay liggéeyal, daal di resté. Diomaye ne bu mu nee ba xam ne nag fii nag xoolal si biir loolu yooyu rek mu ñëw tuddee yaayam doom. Moo tax bu gars yi ñëwee fi na ay tuddee na yaayam doom, Diomaye da doon dox si maayinu Ousmane Sonko, te Ousmane noonu la ko ñu bari doon doxee maayinam si kawam. Ñëw tuddee yaay ji doom, biñ ko bu ñu dee toog mu naan ko si yaayam a ngi si kaw, turandooram a ngi fii. Yooyu yëpp pour maanaam dox si maayinam la. Diomaye ñun dañoo ne ba comprendre Diomaye ni mu doon doxee, ni mu doon taxawaay bu mu am si Ousmane Sonko, ñun dañoo ba xam loolu. Li ñu Yàlla may nag ñun ñëpp les patriotes mooy décomplexe bi nekk si yéen, mais gëm Yàlla bi nekk si yéen, mais don soi bu mu ñu woote ñu gëm ko nag. Gis nga ba si sax si biir ay na ñoo xam ne dem nañ ba jaxasoo Ousmane di dugg këram, bu Ousmane sëqatee sax musuwaat bu ko sànnee ñu gaaw for ko. Ousmane du nit boobu. Ousmane ku ko xam du nit bu ñuy jaamu, da ngay ànd ak moom si liñ bokk bëgg. Am na ñoo xam ne fu mu doon nii kër Sonko, këram laa la wax de. Ousmane jënd du jënd dara, du ut dara, dëgg la Yàlla mel. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw di def parce que dañuy jënd jëf, dañuy jënd jëf. Ousmane dafa dem ba comprendre loolu, ñun ñu xam loolu. Li ñu xam si mbir mi ñun ñëpp ba am ñu taxaw taxawaay bi ñu am nii, moo tax ñun bettuñu, ñun dara bettuñu. Léegi nag dama leen di wax benn affaire, les patriotes, ngeen préparé lii ma leen di wax te bàyyi ko xel. Mooy xeex bii dama leen di wax ne xeexu xel la. Ousmane nañ ko topp étape par étape, étape par étape. Bu ñu koy topp, xam nga mooy lan? Mooy bu jéggee benn tànk ñu jéggi benn tànk. Fii tey benn patriote yónnee na ma léegi message naan ma wax lu ngeen di xaar résistance nii na. Ma ne ko résistance lan? Lan la ñuy résistance? Ousmane ba léegi li Jomaay def yoon moo ko may Jomaay, mooy nommé na ko. Ousmane li mu war a def def na ko. Confiance am ak fi réew mi tolloon, mu jël Jomaay fal ko ne Jomaay la, ñun ñëpp ñu def lépp. Te ñi may seetaan, ñi may woo ndeysaan, ñi may amaana ñu may seetaan. Gis ngeen fi ñu toll nii, du xeexu dem si plateau yi wala télé yi wax lu rëy ñu jàpp la, déedéet. Du nekk si réseaux sociaux yi di ngand ngand lu, déedéet. Du nekk, gis nga affaire bi, alhamdulilah, ñun dañoo liggéey lu sori. Xoolal fi ñu jógee: fal maire, fal député, nekk fal président, nekk président, xaw ma nekk président parti bi duna laal sa parti ba pare tamit yemoo si nga nekk premier ministre bu Sénégal. Lan la ñu dese? Nekk président de la République 2029 incha Allah. Xam nga fan la ñuy jaayantee patriotisme fu mu toll nii ak engagement? Mooy nit ñi am électeur, mais nit ñi gën a xam Ousmane Sonko, parce que am nañu dabu combat bi. Biñ ñëwee amuñu temps wu xam Ousmane Sonko fan la jëmee Sénégal, mais fan la ko jëlee ak lan mooy projet. Am na ba léegi ñoo xam ne dañ ko bëgg si yiwam, ku yiw la, dañ ko bëgg si baaxam, dañ ko bëgg si bëgg réew, mais xamuñu sax lu muy incarné. Loolu looy mission bi nga xam ne ñun moom lañ war a réussir actuellement nii, les patriotes. Fexe kenn ku nekk, sénégalais bu nekk, fexe sénégalais bi nga dendal, même bu dee ñaar, moo xam yaa ngi diaspora, moo xam yaa ngi Sénégal, nga fexe ba sénégalais bu comprendre lan mooy le projet de procès de Pastef. Lii mooy li nga xam ne ñun taxawaay boobu lañ war a am. Léegi nag bu ñuy dem ba yegg si xeex, maanaam lépp loo xamante ni tey dafa jot, bu jotee leader bi di président Ousmane Sonko, nañ yàggee ànd ak moom. Bu génnee midi, midi, midi boobu mu génn, ñu génn. Mais naka ngay ñëwee rek ñu ne salaamaaleykum, ngay woote naan nañ bloqué dëkk bi? Ban dëkk la ñuy bloqué? Dëkk boo xam ne yow ñun ñëpp Sénégal a tax ñuy xeex. Ban dëkk la ñuy bloqué? Dëkk boo xam ne Ousmane Sonko si boppam fi mu yegg tey moo ko fa yóbbu. Essence ak dund lépp yokk si àdduna bi, mu fexe ba loolu yëpp amul Sénégal boobu. Ndax ñun Sénégal lañ bëgg wala lan lañ bëgg? Ñun foofu la ñu nekk. Ñun dañ koo topp ci ay idée ak xam-xam ak vision bi nga xam ne am na ko pour Sénégal. Léegi nag lu nekk ak étape. Xam nga lii nag fu may ñëw daanalee mooy lii moom yaay booy yi ñoo ko moom. Yaay booy yeeg tante yi nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy profité toujours si situation bi di leen nax. Fi lañ doon ñëw naan la ay Ousmane Sonko du bokk ay élection, ñi naan la ay Ousmane Sonko dañ ko complot, ñi naan la ay Ousmane Sonko ay dossier. Ngeen heure bu ne ñu ngi def seen bopp yoo xam ne maanaam yow ku la wax loolu nekkoon nag, loolu naka la mën a nekkee ak fan lay amee? Ousmane xanaa xale bu ndaw la bu ñuy jël rek ñëw dem créer ko dossier rek sànni teg. Yeewu leen si loolu, ñu ngi leen siy nax ba si sëriñ yi nga xam dañuy wooye seen bopp ay sëriñ tariyaax, di leen nax naan leen ay sarax bii lii Ousmane Sonko. Ku leen di génneloo sarax dee leen def ni man Ousmane Sonko dama koy saraxel comme ni may saraxelee sama bopp ak samay waajur. Mooy nit bu ma génneloo sarax si Ousmane Sonko, dama naan la wax ma sarax bi ma génne ko, man maa koy génne. Bu dee nag la ma jënd ko, bu dee gileem la ma jënd ko, mais du ma la jox xaalis nga dem tëddee ko ak say jeeg. Loolu la ñuy def. Xeex bii moo tax ma ne leen dañoo war a jëlaat beneen tournure. Bu leen kenn doxati si seen bëgg Sonko, si seen si parce que yooyu yëpp sëriñ tariyaax yi fu mu doon dañuy yooyu la ñuy ñëw di def. Ñu si bari ay sëriñ tariyaax yu ma xam man dañ maa naxa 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 nax ba dama dem ba yeewu si ba xam. Kon loolu tamit maa leen si woo, parce que loolu yëpp Ousmane ñi koy jàppale dañoo bari. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne fu ñu leen ne ñaan rek dañoo war a ñaan. Yéen ñaan leen, yor leen seen kurus, ñaan Yàlla, tey saraxe, tey def lépp, lépp baax na. Waaye nag comme que Sénégal am na ay réalités yoo xam ne am na fa, am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëmut. Buñ leen si profité jaar leen fu ñu leen war a jaar di leen nax. Ku leen ci wax ne da ngeen di gën damay génne Ousmane Sonko sarax, bu dee ab sëriñ tariyaax la, bu leen ko jox xaalis. Na leen wax sarax bi comme que yéen gëm ngeen loolu te gëm ngeen ne sarax bi mën ngeen ko def, def leen ko, waaye bu leen ko jox. Préparé leen si loolu. Beneen bi ñu ne da ngay gis koo xam day ñëw ne leen tef live am wala ay vidéo am ne Ousmane Sonko du bokk, ñu ngi koy créer lii, ñu ngi koy créer lii. Ousmane moo ëpp information ci Sénégal, moo leen gën a xam fu muy teg tànkam. Ousmane fu mu jëlee Sénégal, fi ñu jógee ak fi ñu yegg si nii, li des Ousmane du ko caaxaane te musu koo caaxaane, xam na fu mu jëm. Nañ ko déglu rek, nañ ko déglu. Mais dañuy ñëw naan la Ousmane taxaw Grand Théâtre nee gisuma lu ma teree mën a nekk candidat 2029. Ah, L29 bi bu ñëwee moom yoonam newu ci. Kon Ousmane dana nekk candidat 2029. Loolu lu ñuy gëm la, lu ñuy doxan doxee la nag. Ñun tamit doxee bi mooy comme man moom gis ngeen si li ma nekk nëbbatuwut. Maa ngi sa Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Initiative bu ko ëpp solo gisuma ko, parce que ak loo bëgg-bëgg le président Ousmane Sonko ak loo ko mënti defal, amul lu gën a fort nga fexe ba Sénégalais bi am électeur, waaye nga fexe ba Sénégalais boobu noonu nga dugal si boppam bi kan mooy Ousmane Sonko ak projet ak fu mu jëmee Sénégal, waaye mu jox carte boobu noonu Ousmane Sonko. Amul yii yëpp ñuy def nii yëpp nag, Ousmane leen dong la yaakaar si ñun, mooy ñun Sénégalais ñu am électeur te jox ko. Man moom foofu laa nekk. Nit yónnee na ma message wax ma waa Cheikh Anne léegi xeex bi nag, ma ne ko Sonko sama carte, sama carte mooy Sonko. Nit ñi am électeur, loolu rek lañ mën a defar pros mu toll nii. Yeneen yi moom, yeneen yi patriote yi di leen dugal, ñu bari ñoo di woyoo ay patriote, ay détails ñuy dugal, loolu ay détails la waaw. Mais ak ñun ak Jomaay moom, wax dëgg fa Yàlla, pour man fi ñu jëm moom, ku mu leerut sa bopp bi, man bokkuma si ñim lëndëm si seen bopp, man dafa leer nañu sama bopp. Mais nag loo gis lu nekk dafa am étape par étape. Loo gis lu nekk rek dafa jot. Lu jotul nag moom mënoo see wax, si li jot rek ngay topp, ngay topp ba leneen ñëw nga xam ne lii ñëw na. Te ñun duñu mës a noppi, duñu mës a toog, dañuy toog di communiquer ak askan bi si étape bu nekk nag. Bu ngeen xoolee pros niñ ko dàqee, nga xam ne Yàlla da koo defaral. Gis ngeen dafa dem Assemblée nationale, mais pourtant bu nekkoon ne dañ ko dàq ba pare mu soog a dem génn wax problème yi am si dette cachée bi, problème bi am si nu mu tuddati, fonds politique bi, nga xam ne waa ji da koo jël commencé ko politiquer di ko jox ay nitam.
Mais kon dañ naan Sonko da doon lay, kii day lay rek. Mais xoolal mu dem Assemblée nationale, wax lépp, teg ko ci table bi. Ngeen yaakaar Ousmane dañ démb lañ ko dàq? Ousmane dàq nañ ko bu yàgg. Bis bu rafet bii ñoom, bis ñoom, maanaam dimbal gi ko Yàlla di dimbale moo tax ñoom démb lañ officialisé dàq bi. Dañ ko dàq mu dem fanaani këram. Non, Ousmane du ngaaka de, moo tax ngaaka du ànd ak moom. Mbir boo si nekkee, boo si bëggee am ndam, lañ ciy jiital dal. Boo dalee rek teg teg li ñu naan, boo ne tekk tekk wan la yoon. Waaw, boo ne tekk, boo dalee rek tekk dañ la won yoon. Parce que dafa Assemblée nationale la toog wax leen lépp, wax ni maanaam li ko jàppante ak waa ji sax wax na leen ko. Fonds politique yi nga xamante ni waa ji yoru dara, dem di def ay meeting. Meeting yi fu mu ko yaakaar? Si fonds politique la ko yaakaar. Wax na leen ko. Fan la yaakaar li mu jox jabaram yi? Mooy fondation boobu mu jox jabaram yi, si lu mu ko yaakaar? Si fonds politique yi la ko yaakaar. Ah, yi nga xam ne mu ngi koy jox di jox ay nit ak ay coalition, fu mu ko yaakaar? Amu ko, liggéeyu ko. Ah, mais Ousmane loolu moo ko boole ak waa ji. Ousmane nag du nekk, maanaam mooy li ma leen wax sànq ci biir wax ji, maanaam waa ji dàq na Ousmane bu yàgg. Ousmane, xoolal, Ousmane yëg na li xew, moo tax kenn du suñu waa ji buñ ko jiitu. Mu dem Assemblée nationale nag, teg lépp ci penc mi. Ba muy teg lépp ci penc mi, bagaasam yaa nga kër góor gi. Mais Jomaay moo xamul ne Ousmane Sonko yóbbu na bagage yi kër góor gi. Jomaay moom, pour moom démb la dàq Sonko. Saa yi booy ànd ak leader, da ngay xam ki nga àndal ku mu doon. Même xeex boo ci dee dugg, da ngay xam fi ngay teg sa tànk. Booy dugg ci mbir, da ngay xam fi nga jëm. Ñun ni ñuy toppee waa ji, toppuñ ko parce que dañ koy topp rek mooy Ousmane Sonko. Yàgg naa leen ko wax, dañ ko xam di ko topp. Te loolu man si laay woo patriote yëpp. Affaire bi du fëtti fëtti, du xel, du kii. Ñun dafa am loo xam ne war nañ si màgg, fi ñu jógee ak fi ñu jaar ak fi ñu yegg si ba tey. War nañ si màgg fu mu toll nii, war nañ si màgg ndax fi ñu jógee la. Beneen bi, ñu ngi jëm si ay élection, mais loolu moo si man, loolu ma si gën a neex. Ñu ngi jëm si ay élection, moo tax ma ne Sonko sax dafa saraxe opposition bi. Nee nañ opposition amut. Dégg naa benn patriote mu ne ma: "Non Cheikh, ah, da nga naan ñun opposition lañ nekk, mais ñun nekkuñu opposition. Président Ousmane Sonko mooy continuer ne fi." Ma ne ko: "Non, non, ñun opposition lañ nekk. Même biñ gagné, opposition lañ nekk, parce que tant que système bi mu ngi fi ngay xeex moom rek, yow opposition nga nekk." Xanaa bii kay léegi dafa gën a leer. Mooy lu Sonko di def mooy dugg si àll bi. Moo tax may leen Pastef 2050 bi ñuy wax, Pastef dana ko jiite Sénégal. Loolu lu wér la te lu am la, incha Allah. Sonko day dugg si dëkk yi, maanaam bu ñu jógee si congrès bi ba parti bi tànn, ñu dem classement élection teg maire, président Ousmane Sonko mooy dem si dëkk bu nekk, candidat ba Pastef tànn, ginnaaw bi mu defee ay enquête am ba xam nit ki, parce que tappalekat yi bëri na suñu biir. Ousmane dina ko tànn, incha Allah, campagne, parce que nekkatul dara, yoratu ko Sénégal, incha Allah. Dugg sa dëkk ba. Ousmane wax na leen lool, nee na leen élection yi man maay dugg si gox-goxaan yi. Xam nga nemmeeku tur bi, nee na leen dina dem si gox-goxaan yi, coordonnateur yi yooyu. Non, Ousmane boobu yëg na dàq ba. Yéen kenn suñu waa ji dañ koy topp, topp ko bëri, di ko déglu, di ko dégg. Dana dem dëkk ak dëkk biir Sénégal ak nemmeeku tur bu mu waroon def. Yoonam nekkatu si ni gouvernement bi di doxee. Candidat ba fa nekk danañ ko fal. Moo tax képp ku nekk maire, wax na leen ko, képp bu ñuy dem si élection maire, képp koo xam ne ñëwoo si bangeeru Pastef, demal sa bopp. Boo paree utal saw yoon. Ousmane pare na de. Barke salaatul fatiha, yéen a pare wut, waaye Ousmane pare na. Lu leer laa leen di wax. Moo tax gars yi ne fii di xëccu, am na ñoo xam ne am na lu ñu yëg tamit, te niñ ko yëgee, am na ay jege ñaaleem ñoo xam ne dañ ko jege jege tappale yooyu rek. Heure bu ne ñu ngi kër Ousmane Sonko, ñu ngay jënd ay affaire du yóbbu kër Sonko, ñu ngay cogg ay cogg cogg yoo xam ne ñu bëri ay coggu maan yoo xam ne ñun yëg nañ lu xew. Nee nañ ñoom élection yi di ñëw danañ nekk maire par force bu leen Pastef tànn. Wax nañ ko samay xarit, wax ko ay nit, ba wax ko ba pros jot si. Mais pros xam nga daa mën a seetaan. Pros moom da lay seetaan rek, nit ku baax la moom, du boddi kenn, mais xam na li xew de, da lay bàyyi si biir. Waaw, la mu waxoon sama doom bu góor bi barki démb rek, mu xaw ma lu mu dem terrain, ñëw war a wàcc, mu wàcc terrain bi dem si kër xaritam, mu ñib si. Ma ne ko: "Foo jógee?" Mu ne ma: "Terrain." Ma ne ko: "Yow xanaa xamu ma ne yii ngay def yëpp jaar naa si. Dama ma jaral lu ma lay topp di la laaj si loo nekk, parce que ndongo daara la." Sonko noonu lay dundee ak gaayam yii, mooy dañuy def dara, jàpp ne dañ koy nax, fekk moom xam na li xew, xam na li ñuy def. Daf koo jaralul li mu leen jaral rek, da leen di seetaan rek. Parce que la preuve, bi ñu faloo ba pare, yéen ñëpp da ngeen a wër di ku ngeen xam rek dem ngeen jox ko seeni CV pour ñu jox leen poste. Ngeen ne doo recevoir ngeen doon def, yéen seddu ngeen doon wër. Moo tax lépp dana leer te danañ xoolal li ma leen di wax rek, étape Par étape rek, heure bu ne dana am lu ñuy génne, lu nekk rek ak tempsam. Ousmane xam na li xew lépp. Kee tuddee na ko doom, tuddee yaayam doom. Ah, ñii dem nañ seeni xarit ne leen dañuy nekk maire bu ñu leen tànn ak bu ñu leen tànn. Pastef mooy def Pastef élection yi. Moo tax patriote yi, man dama leen dalloo seen xel, dama leen wax ne leen ni ñu jëlee Assemblée nationale. Mais Ousmane nax nañ ko si élection député, àndu fee Yewwi Askan Bi, ànd fee Yewwi Askan Bi ak PDS yëpp, ñu jël majorité Assemblée nationale. Après bi ñu defee Assemblée nationale, nu ñu ko def? Mais jëleewul foofu leçon. Mais Ousmane tànnu fi ay maire. Après maire nu ñu def? Demuñ fekki Macky Sall. Ousmane mokkalul leçon boobu. Ousmane falu fi président. Président bi nu mu def tey? Nga yaakaar Ousmane mokkalul leçon boobu? Mais les patriotes, ñun lu tax ñun duñ mokkal leçon boobu ñun? Moo tax nekk fii di xataraayu, affaire bi du xataraayu, lépp dina tegu si yoon. Ousmane li mënul xam, ñun ñii la nga xam ne ñun jaxasoo nañ, ñun ñoo koy xamal. Ku informé la, ku xam li xew la, kenn ku ne la nga nekk da lay seetaan rek. Waaye ngay fëti fëti, xam ne réew mi ñoru leen. Ñii ñëpp poste moo leen ñor ak suuf ak jiite. Ousmane ne réew mi doxal réew mi ko ñor, te ñun ñi ànd ak moom doxal réew mi moo ñu ñor. Moo tax na seen xel dal. Am na fu mu toll nii réew mi moom bu doxee bu doxut moom loolu Jomaay moom moo géré réewam, dàq na premier ministre am, na assumé doxal. Ñun dinañ politique. Politique bi jotewut ak réew mi ñu war a fayee ko ñuy liggéey. Gis naa Buuba Nduur démb muy tëb di dal di xataraayu. Ma ne ko Buuba, li la dese si bal bareetul, c'est boo nga génn yëpp dóor ko si mbedd bi. Waaw, yéen ñëpp dem leen ngeen fekkee waa ji, loolu du problème. Ñun lépp attan nañ ko, ndax fi ñu jógee ba egsi fii, dossier bu ne jaar na fi. Moo tax ma ne patriote yi, màgg leen, jàpp leen si ngeen màgg. Affaire bi du xëtti xëtti, jëf la. Bëgg Sonko du ay wax, jëf la. Jëf ji du dara jiitu. Fu mu toll nii nag, fi ñu toll état bi wax naa leen ko, muy électeur na nit ñi am électeur. Yàlla defal leen tabaski bi jàmm. Jomaay na mënoon na bàyyi ba tabaski bi passé nga soog ñoo dàq nag. Ah, mais yow tabaski nit ñaa ngi tal xar ak ay affaire gi ñoo di ñuy dàq heure bii quoi. Jomaay daal yaa ngi noonu. Waaye rek xam naa ne daal Cheikh Bara wax na la wax bu am solo, nee na la da laa yërëm, mais man sax dama laa yërëm parce que ñun dara jotuñu, dara jotuñu. Ñun amuñu benn problème. Ñun fañ newoon ñu ngi fa, changé wuñu, soppeekuñu. Ñun soxla wuñu yërmande. Ñun Jomaay ku yërëm Jomaay ngay yërëm. Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah.